Salaamaaleykum Sénégal. Ci vidéo bi dinañ leen wan li nga xam ne moom mooy xew ci biir Sénégal bu guddi jotee ba suuf sedd. Fii ma nekk moom mooy stade bu Parcelles Assainies, mu ngi nii, église bi mu ngi à côté, yoon bi moom mooy dem Tali 22. C'est vide parce qu'il est 3 heures du matin. Heure bi yéen a ngi nelaw. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi di sàmm seen kaaraange wala seen kaaraange koom-koom, seen alal. En général ñooñu ay gardien lañ leen di woowee, wala ay vigile, wala ay veilleur de nuit. Pourtant fayoor gi du demee noonu. Tey dañu bëggoon ci vidéo bi ngeen xam ñooñu ban tartar la ñuy dund. Avec mon partenaire Wave, dañ leen bëgg a bett, mais bettee leen xéewal ba pare jox leen ay information yoo xam ne peut-être xamu leen ko woon, te ñoom ñi nekk ci milieu boobu ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Regardez cette vidéo, ça peut être triste. En tout cas, suñu objectif mooy ñu bettee leen xéewal. Ça se passe maintenant. Salaamaaleykum jëwriñ, noo ngeen def? Bàyyi nañ si jàmm. Maa ngi leen di ziar bu baax. Ba kenn tawatul?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu rek. Oui.
Maa ngi lay ziar bu baax. Yow gardien nga fi?
Waaw, man gardien.
Ban heure moo jot nii?
3 heures et quelque.
3 heures 27. Sedd na defa nii.
Kay ne bu mu ñuy bëgg a rey.
Wallahi wallahi, maa ngi lay massa bu baax. Dama la indi woon warga ak suukar, ma ne naa leen ko jàppale ci sedd bi. Bisimilah. Xam naa ni dina mën a réchauffer un peu. Ah, jëlal loolu, kii la, warga la. Maa ngi lay siyaar mais magab, merci beaucoup grand. Mbaa gardien.
Yàgg naa di liggéey fii nag. 17 ans maa ngi fi.
Mais mbaa mu ngi fay rek?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, comme ñu borom njaboot lañu. Lu yoo topp. Loolu rek moo tax ñuy góorgóorlu. Mais lu Yàlla xam doy na daal.
Fay bi environ par weer nga koy yaakaar wala par personne? Oto yi ñoo def.
5000 quoi.
Bu weer bi dee mën nga am 10 oto.
Non, mu toll nii sax bon, amatuma client yu bëri ah. Mais léeg-léeg may ko taxi taxi nii ak ñu gaare bi. Mais na ma ci portaatu. Ah, taxi bi gaare gi ñëw jox ma 300. Am na. Bi nag bu ma fay appartement. Yooyu yëpp pour bëri ko rek daal.
Taxi 300 lañ lay fay.
Waaw. Peut-être nga bëgg ma gaare ba ko ñëwaat mu jox ma 5000.
5000. Wow, mais grand, sedd na.
Moom tamit bu ñëwee dañuy
Voilà, lii suukar la. Indil naa la ci quelques kilos rek pour mën la jàppale ci ataaya bi. Xam naa ne di nga ko yittewoo. Donc lii bariwul nag, mais xeeb naa ko trop. Warga ak suukar la, mais bon, dama la indaaleel yeneen affaire. Ah, dama la indaaleel yeneen affaire. Bon grand, mën nga essayer pull bi ma xool ba xam jot na la. Ah, essayer bii ba xam, parce que bii nice na de, pull bi nice na trop. Solo gars yi ma xool ba xam. Xoola écharpe bi dina baax pour seddaay bi, écharpe bi dina baax. Gars yi dina wàññi seddaay bi de.
Wàññi sedd bi ba pare yow xamaloo def.
Xoolal, am solo laaf bi. Xoolal, lii torche la pour boo bëggee niitu léeg-léeg. Xam nga, nga def nii rek, da ngay charger rek ba mu fees rek nga def nii. Voilà, da ngay charger rek. Boo defee nii mu defal la bii, boo defee nii mu taal côté bi. Voilà, moo nekk nii. Donc torche bi dafay am lu koy charger en fait. Voilà. Mais gardien yi métti, sonn nañ de.
Trop trop trop. Te kon li ngay def ni noonu lay xam nga ñëpp di def. Gardien yi moom vraiment di leen trop trop waaw.
Am nga Wave?
Waaw.
Ñu ni ma Wave la.
Da sol bi tamit.
700, d'accord. Léegi maa ngi lay yónnee 50 000 pour boo xëyee nga ndékki ci rek. Bariwul waaye.
Jërëjëf. Waaw, yow la Yàlla fay.
Amin ya rabbi.
Yal na la Yàlla fay.
Amin ya rabbi.
Kontaan naa trop.
Amin, amin ya rabbi. Yónnee naa la 50 000.
Jërëjëf.
Jërëjëf, message bi yegg si na noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Yal na la Yàlla fay. Jërëjëf waay.
Bu maire yi di liggéey, yow yaa leen di gunge.
Maa leen di gunge. Ay maire yi chaque matin ba léegi sax maa leen di gunge. Yal na la Yàlla fay fa.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Boo xëyee suba 50 000 yi ndekki ci rek. Mun naa ndekki ba.
Waaw, boo ëpp na rek.
Merci beaucoup grand. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Il est 3h33. Waaw, ñuy dem seetiwaat yeneen gardien, xool nuñ leen di defalee yeneen ba fe ay surprise. Merci beaucoup grand, jërëjëf.
Et ñu teguwaat ci yoon bi di wër gardien. C'était pas facile de trouver et finalement mu gis kii ne ko fu ma gaare laa bëgg, mu may ma ma gaare, mais surprise bi da koy dal. Ñëw indi mbuus bi, waxtaan ak moom, expliquer ko, ne ko dama lay nax, jox ko pull, da ko solul pull bi. Grand bi sol pull bi, était très content. Xam nga gars yi ay jàmbaar lañ, ay góor Yàlla lañ, dégg nga. Ba pare ma lankal ko écharpe bi parce que loolu laa ci jublu woon. Voilà, ñu ko lonkalee écharpe bi ba pare, après ma jox ko bonnet bi, ne ko solal, génneel ko ay gants, ne ko bismillah. Après door cee teg torche bi. Yegg seeguma ci biir 50 000 bi parce que boobu ak léegi dafa foog na dama koy may ay accessoire kese, te lii rek lañ ci jublu woon. Xool warga baa ngi noonu, ñaari pak.
Xoola bi 5 kilo sënt
Ah balu bi xewal la si
dañ liggéey bi, Yàlla barke.
Ana sa suma téléphone yi si Cheikh nel boo jàll mu jox ma sama téléphone.
Am nga ah, dama laa bëgg fukki bi boo xëyee nga dégg su.
Ah, wala la sëñ bi.
Ilan jallu yu ndox.
Daji ringi.
Waaw, sonn nañ trop. Coono bi ci njëkk mooy ñi ñoo taxawaloo moto ak ñoo taxawaloo oto si doon. Waaw, dina faral di métti ci ñun trop. Loolu daal jafe-jafe la boo xam ne bii.
Mais nit ñi mbaa ñu ngi fay?
Non, nit ñi am na ñoo xam ne bii danañ fay, am ñoo xamante bii duñu fay. Bi ci ëpp ñenn ñi am na ñoo xam ne dañoo am fuñ basé woo, dañuy basé ci bu ma ñëwee si gàlle bi, man ma nekk damay ñëw gis sama oto gaare ci gàlle bi laa am. Am na ñu koy def ba pare di fay, am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek gaare nañ duñ la fay. Wax dëgg Yàlla.
Door naa ko ndekkeem, ne ko 10 000 la, waaw, ndekkil. Il était content.
Mais boo amoon loo bëgg wax waa Sénégal ku ñu xam ko ci def gardiennage?
Li ma leen di wax mooy metti na trop, daan doole moo ñu tax a jóg, mais métti na trop.
Naa set daa moom dara daa ñu bàyyi tey daal dem ndax ci daat li.
شكرا أكثر.
Waay sama gars yi, barki Rasul laay, ku ci am gardien payow ak lekk ak xob ay xool 4h46 ma nekk si mbedd yi ki lay bëgg a dee ak sada. Wala warga ak suukar la.
Ñii moom ci boru armeel Yoff yi laa leen fekk, ne leen sama gars yi kaay leen ma may leen warga ak suukar. Ñu ne xaas comme ñaar lañ, ma jox kenn ki pull, keneen ki ma jox ko gant, kenn ki ma jox ko bonnet, voilà, kenn ki ma jox ko écharpe, mu des torche bi. Bon, ñoom ñaar comme ay copains lañ, dinañ mën a waxtaan, ñooy toog tout le temps, ñoo jàkkaarloo fu ñuy garder. Moom laa fekk ñu yor seen téléphone di seetaan TikTok. Par pur hasard bi ma doon seetaan seen torche gi noonu.
Parce que tamit bi nga sañoon ñu taxaw yeneen i place quoi, mais xëy na mënoo quoi di nga doon toogaay bi toog am jaar-jaar la quoi, dañ ciy jëm bëri na ñu am na lu gën kar la.
Mais lépp daa war a ànd ak gëm rek. Voilà, avec léegi avec seen personne bi dama si ànd ak wéy. Dama leen di wéeb 50 000 bi leen tey su ma si sa tànn ko de. Ah, 50 000 mën de am na si dina ay mburu too
Mais is.
Léegi kan la
Man laa léegi bila ci sa rondo se daal sa buri man yend be tiliko jërëjëf sama gars yi, jërëjëf sa liggéey dafa naa sëriñ.
bari si
Sama gars yi, nii laa ko bëggee woon tey ci vidéo bi. Li ma ci jublu mooy as gor, as gor rek nga mën a doon. Boo nekkee sa biir kër, tëj, dugg sa biir néeg, tëj ko, tëdd sa kaw lal mu nooy nekk, Nga jël sa malaan sàng, sedd bi du la jaar fenn. Am na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ci mbedd di leen sàmmal seen alal lu nekk ay millions et des millions. Pour ñu jot ci seen fayoor, des fois dañuy daw sapap maro. Ngir Yàlla, li ñu wane tey si vidéo bi, liñ ci duglu du lenn lu dul ngeen teg ko yéen. Am na gardien bu nekk seen koñ, am na koo xam ne li ñuy touché si salaire demeewul noonu, te as gor la, te ñu ci bëri duñu mën a wax parce que seen dignité moo leen may ñuy tàllal seen loxo di yar. Ngir Yàlla wa rasuulillaahi, jekku leen, ngeen jëndal leen pull, ngeen jëndal leen gant, ngeen jëndal leen bonnet, ngeen jëndal leen écharpe, wala ngeen fekk leen ak xéwal tuuti ci wërsëg, ne leen am leen wardaa ngi nii, suukar ngi nii. Surtout bu ngeen leen dee liggéeyloo, yéen ngeen di nelaw, ñuy sàmm seen alal, rikk waay da leen leen fay. Cette vidéo a été réalisée avec mon partenaire Wave. Ce qu'on a voulu juste montrer dans ces cas de figure moom mooy ñu ci bari dañu am benn silence boo xam ne mënuñu wax leneen li du jàmm rek, sinon kon dañ leen di indil problème, te njaboot rek moo tax ñu sonn. Yi nekk vigile fii ci Sénégal, lu ñuy dund tar na, métti. Faites le challenge, ku ci def vidéo bu xaw a mel nii, que plaisir, bett leen gardien yi, ngeen jox leen xéewal yu mel nii. Après vous m'envoyez la vidéo, on va le poster ensemble. Merci Wave Sénégal de m'avoir aidé à réaliser cette vidéo. Merci de l'avoir regardé et partagez le maximum s'il vous plaît. Faites du bien autour de vous, comme disait Sotigui, et à très bientôt pour une nouvelle vidéo. Jaa ngeen jëf. Sama gars yi, Bëggee naa leen, mais
Ah. kontaan continuer rek. Mais Alaaji, weex nga nag.
Ak seetaay amal jàmm Fall, am leen jàmm, bëggee sama